Assalamu aleykum, amis téléspectateur Halwar TV, no ngonɗon e no ngonirɗon, yo jam e kisal ngone moɗon e kala e saha. Sikke alaa kadi hannde eɗen e troisième numéro Waañ Adama Aissé. Kadi en ngarino ɗo, en ngarti kadi, en ngartiti gongol, firti ko machallah mo tawaten ɗo, suka debbo mo tawaten ɗo, hono Kudi, ko waɗata ko ne waɗi fayida, kadi yimɓe ɓe ene njiɗi ɗum, ene emi ɗum. Machallah, commentaire uji yimɓe ɓe fof en nani, en tini, en paami, kadi ɓe mbeltiima, ɓe mbeytiima. Haa jooni noon kadi en naatat, mi yaada e technicien jam ɗi, yimɓe naata nder, ƴeewa holko Kudi jogori waɗde men présenté. Kono nag foofu rek la ñuy ñëwaat ak yéen. Ñëwoon nañ fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi tey si suñu troisième numéro. Ngeen gis togg yu rafet, yu neex, yu yànj, machallah, yu ñu suñu xarit Kudi, yu mu ñu présenté woon ci Waañ Adama Aissé. Tey ñu ñëwaat fi nag, ñu war a àndaat ak moom ci troisième numéro. Kon sama gars yi, topp leen ma ñu xool lan la war a def ci biir. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa waañ bi.
Ñoo ngi nii, ça va?
Ça va, na ngeen def?
Ça va bien, alhamdulilah.
Mbaa yéen ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm.
Ah, ñëwaat naa de.
Ñëwaat nga kay.
Waa waañ, waa Adama Aissé. Ak waa Halwar TV.
Halwar TV.
Ñoo ñëwaat fii ci Lam Toro Ak service.
Business et Service.
Ma ñëw nag fekk fi, macha Allah, keneen koo xamante ne xàmmeewu ma ko ci waañ bi.
Waaw.
Kooku moom mooy kat?
Ak kii sama promotionnaire la, ñu ngi koy wax Elias Diédhiou.
Elias.
Ñoo defandoo, ñoo jàngandoo, ñoo amandoo examen, ñoo defandoo formation.
Ah, macha Allah.
Waaw, ci li may yëngu ci loolu lay yëngu daal.
Kon daal rafet na.
Waaw, te xarañ na ci lool.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Kon nag, comme ni ngeen ko déggee, noonu la demee. Macha Allah, en njii hannde waañ men o waylima no feewi. En ngari ɗo kadi en tawi ɗo mo ngannduɗaa ko kanko e Kudi njanngidi, mbaddi fof. Hannde kadi ko kamɓe njogori naatdude e waañ, ɓe mbaɗa men présenté ko ngannduɗaa ko hannde ko ɗum ɓe njogori hollude banndiraaɓe. Oto njehee hay nokku, ko Halwar TV tan. Machallah, min njii commentaire uji ɗi, min njii contact uji ɗi. Mamin ɓeydu heen jokkude. Amin ñaagoo noon onon ɓe ngannduɗaa hannde ko onon njeeɓata émission oɗo. Min njawaani hay huunde. Kala ko mbaawɗon addude wallude émission o, amin ndotti juuɗe amen, amin ñaagii. Nde tawnoo émission ndefu ene muusi. So tawii defooɓe ɓe ɗoftaaka, duusaaka, so ɓooyii ɓe tampat. Wadde noon minen aussi min ngudditii dammuɗe amen. So Allah jaɓii, mamin tottir numéro gooto mo ngannduɗaa ko service commercial o tottita mon ɗum. Kala jiɗɗo jokkondirde e amen ma nodde e oɗo numéro, waawa wallude Adama Aissé, waañ Adama Aissé. Nde tawnoo ko waañ Adama Aissé, kala balluɗo ɗum walli ko hoore mum, nde tawnoo ko ginniraaɗo waañ o fotiri noon. Wadde kala ko naati e ko ngannduɗaa ko innde Adama Aissé yalti heen, banndiraaɓe fulɓe fof ene poti heen jaggude. Wadde jooni Kudi, holko mbaɗten e holko mbaɗta présenté banndiraaɓe?
Jooni mbaɗanmi présenté ko poulet KFC accompagné de gratin de pomme de terre.
Poulet KFC.
Loolu la ñuy présenté tey, poulet KFC ñu accompagné ko ak gratin de pomme de terre. Léegi pour def ko dinañ soxla ginaar, dinañ ko raxas daggati ko ay petits morceaux. Dinañ soxla lait concentré non sucré. Dinañ soxla salade ak persil ak tomate ak fromage. Léegi nokkos bi dama ko dëbb nii pour gagner du temps. Dinañ soxla épices yëpp. Nañ soxla aussi nen, farine, chapelure, pomme de terre. Léegi pour kii bi, friture bi. Waaw, léegi dañuy jublu ci suñu marinade bi.
Jooni mbaɗ kaala seeɗa e pulaar.
E pulaar. Eyyi, banndiraaɓe Haalpulaar, mboɗo salmina mon, mboɗo juuro mon onon Halwar TV. Mbiɗen mboɗo ngaddan mon hannde poulet KFC. Jooni ma sohlu oɗo gertogal, taƴa ɗum haa fota. Sohla kadi nokkos e épice aji ɗi fof. Cohla fromage, cohla lait concentré non sucré, cohla kadi salade en e tomate crudité o, cohla o bofooɗe tati, mbaɗa ɗum oɗo feuilleté, e farine, chapelure, e pomme de terre pour friture o.
D'accord. Jooni wadde payen e golle ɗe?
Eyyi, payen e golle ɗe, inchallah. Def naa ci sel. Léegi mun na ci ajouter sept épices bi, def na ci sept épices, benn cuillère. Léegi ma def sama épice paprika tamit, mu yam rek. Moom mu def curcuma bi tamit, demi cuillère rek lay def. Léegi mu def épice kii bi, paella bi mu def ci tuuti. Ma def sama thym, lu yam rek. Waaw. Léegi ma def poivre. Léegi ma def benn cuillère moutarde, bañ a ñuulal kii bi, lakk bi. Léegi ma ajouté ci nokkos bi.
Léegi bi benn cuillère rek baax na. Léegi sama kii, mun nga indi soja bi, Eliance, nga ajouté ci ak arôme bi tuuti. Léegi bii nii lait concentré sucré, non sucré la. Léegi mun nga def soja bi. Deux cuillères baax na. Léegi arôme bi tuuti. Ci méthode préparation bi, beneen méthode o pour poulet KFC o. Yoni baax na, benn cuillère baax na pour aromatiser ko rek. Léegi nii lañ koy def, ñu mélange ko, bàyyi ko mu dugg si bu baax, ñu door a entamer friture bi. Ko ni watte mélange o haa naata heen no moƴƴi. Eliance, ajouter tuuti sel. Sel baa ngi nii. Mais gis ngeen togg bi amul bouillon, épices yi rek lañu utiliser. Ajouté waatal mu gën a lewet. Waaw, boo amee sa épice rek def sa xorom, sa dañi épice aji ma tan, mbaɗa sel ma rek, sohlaani bouillon. Ñu koy bien mélanger nag ndax affaire yi dugg ci biir bu baax. A waɗat mélanger no feewi pour affaire uji ɗi waawa naatde nder no moƴƴi. Léegi marinade bi dañ koy bàyyi mu reposer 30 minutes, ñu dem jublu suñu gratin. Papier film bi, xaaral mu nettoyé. Teg mu cuillère. Mais dama koy filmer, bàyyi ko mu reposer 30 minutes. Jooni waɗa ɗum film, waɗa reposer 30 minutes, le temps que marinade o na naata heen no feewi. Eyi, pare na, léegi friture bi rek moo des. Dama koy teg installé waat sama épice nii. Léegi yi mën na dem, ñu dem ci gratin bi. Léegi gratin bi tamit dañu defaroon suñu sauce béchamel ba pare pour gagner du temps. Léegi mën naa ko tajaat ci feu bi tuuti mu fondre. Ok, jooni sauce o woni sauce mo mbaɗno mon expliqué o to jewtuɗo, woni sauce béchamel o. Saɗa defa ɗum ma sohlu beurre, après farine en poudre, après meew o en liquide, mbaɗa ɗum oɗo fouetté, mbaɗa fromage ma e sel ma e poivre e nokkos. Woni sauce béchamel kadi min cohli e gratin o. Jooni bu ngeen soxlaa kii bi defar béchamel bi, mën ngeen ko def beurre, def farine en poudre, après ngeen def lait liquide bi bu concentré wu, ngeen kii ko, fouetté ko, def seen fromage ak seen nokkos, ngeen xool seen goût. Moom la ñuy soxla pour gratin bi, incha Allah. Mais mu ngi nii, ma koy yëngal ba mu léger pour ñu préparer suñu gratin, mun ko dugal four. Léegi mën nañ fay, def ko suñu pomme de terre pour mu gratiner ko. Léegi ani kii bi. Gratin bi fromage la ñuy soxla, pomme de terre. Léegi ñuy teg suñu moule, ñu beurré ko pour four bi, ñu teg suñu pomme de terre. Gis ngeen, neen disposer seen pomme de terre.
Pomme de terre o léegi dama ko baxaloon à l'avance ak safran ak thym ak laurier ak sel. Mu ko baxal ba mu yem rek, après kii ko, dagg ko nii pour mun ko gratiner waat mu gën a ñor. Koy baxal baxal bu yem pour mu bañ a tas. Nga am sa forme yu rafet, nga def ci safran pour couleur bi gën a rafet. Pomme de terre a fasnat ɗum. Sa fasni ɗum, après pasnagol potngol tan taƴa ɗum pour mbaɗa hen sauce béchamel o e fromage o, mbaɗa ɗum waɗde gratiné e four o. Gis nga, léegi mën nañ def suñu sauce béchamel, ñu mettre ko au four. Gis nga, dañuy jël sa sauce béchamel, nga def ko ci kaw pomme de terre bi pour gratin de pomme de terre bi. A ƴettat sauce béchamel o, mbaɗa ɗum e dow pomme de terre pasnaɗo o, taƴɗa ɗum pour waɗa ɗum nanude four. Sauce béchamel baa ngi nii. Léegi fromage gruyère bi la ñuy def, bu ñu râpé ba pare, nga jël sa fromage râpé ko, après nga def ko ci finition bi pour mun a dem four. A soodat fromage ma gruyère, waɗa ɗum râpé, après pour finition gratin de pomme de terre o. Gis nga. Décorer ko sa fromage bu doy, comme ça mu jox ko plus de goût, totta ɗum goût belɗo fromage o. Léegi mun nañ dugal four, Eli. Bàyyi naa la nga dugal ci four bi.
D'accord.
Préchauffé woon naa sama four ba pare.
À l'avance.
Waaw, pour gagner temps. Waaw, léegi sama moule mu ngi ci four bi. Léegi dañ koy bàyyi 30 minutes, génne ko.
Suur hoore ma, hoto fijir hoore ma. Suur hoore ma, teddin hoore maɗa. Suur hoore ma, hoto fijir tedde ma. Suur hoore ma mbela, sa naati janngo suudu mawngu, daña jam, daña manoore, ko teddungal jiknaaɓe maɗa.
Un jour, j'ai surpris Aram en larmes. Une voix qui sonna comme une alarme. Dans son esprit, un choc sema la panique. Traumatisme, angoisse et d'autres causes s'expliquent. Stress, trouble menstruel qui dure. Douleur, infection qui perdure. L'infécondité bouleversa son mariage. Sujet des débats au cœur du village.
Léegi maa ngi teg sama huile pour friture bi. Waaw. Léegi dañuy xaar mu tàng, ñu jël commencé frire poulet KFC bi. Jooni min padat diwlin o wula, min fuɗɗo safde ɗum direct. Léegi pané nañ ko ba pare, léegi ñu ngi démarrer suñu friture. Jooni waɗaama pané haa pare, jooni min waɗat friture amen. Direct, sa fawi huile ma haa wuli rek, aɗa waawi waɗde heen. Léegi haa mi xaar loolu. Léegi dañ koy bàyyi mu ñor bu baax, ba mu croustillant, ñu door a seppi. Jooni fadate haa waɗa croustillant no feewi, fuɗɗi itteede. Léegi ñu ngi ëlbati suñu poulet KFC, minen mbahlita poulet KFC o. Ni a fuɗɗo waɗde croustillant. Jooni on njii, ndefu ngu leelaani, ƴettaani temps.
A geni ko direct tan mbatta ɗum, machallah. Te sumaani aussi. Léegi togg bi moom jëlul temps noonu yëpp, gis ngeen direct lañ ko def, jaru muusal, jaru dara, ngay mariner ba mu dugg rek, nga def sa farine ak sa nen yooyu, chapelure, saaf. C'est tellement facile. Ba pare yombul. Yomb na, yéexul. Yomb na daal, yomb naa réaliser. Gis nga. Gis nga mu noonu. Ah, jël leen saaf bi waay. KFC baa ngoog. May nañ ko waa Xalwaar TV yëpp.
Sécurité. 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 Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa mi haalan ma. Ɓinngel leydi bandam, kettoɗaa mi yewtan ma. An suka debbo, kettoɗaa keɗo mi waajo ma.
Léegi gratin baa ngi nii, gratiné na ba pare. Gratin o nani pari presque. Jooni meɗen yaltin ɗum e four o. Léegi suñu gratin mu ngi nii, pare na. Gratiné na ba pare. Gratin de pomme de terre o nani pari, yalti e four o. Saɗa waɗ gratiné, ne waawi ƴettude 20 à 30 minutes. Booy gratiné, mën nga ko dugal 20 à 30 minutes rek. Nga am sa gratin bu baax, nga accompagner ko ak sa poulet KFC.
Léegi après lan moo des?
Léegi dressage bi la ñuy jublu.
Kon ñu jublu ci.
Mën nga fekk.
Eyi, banndiraaɓe yeeɓooɓe Halwar TV, on njii en ngarii haa ɗo henne, en ngoppat Aliya, wooda waɗana men décoré plat meɗen. On njii gila naane haa jooni ɓe nani cahu ngu, ɓe naanni four, ɓe njaltini, ɓe mbaɗi légume ni. Léegi Aliya, lafi léegi fan lañ jëm?
Dañuy dem ci décoration.
Waa décoration, kon sama gars yi, topp leen ma ñu dem ci décoration bi.
L'infécondité bouleversa son mariage, sujet des débats au cœur du village.
Yo, machallah, Aliya. Xam naa ne moom sama mbokku séeréer yi ak sama mbokku joolaa yi moom fii dinañ ci baax lool, ah. Onon ɓe ngannduɗaa hannde ko onon ngoni denɗiraaɓe amen, plat o ko onon jeyi ɗum. Ko onon aussi kadi min ngaddani ɗum. Ko mbinomi naane ko tan, min nguddaani dammugal.
Ça va?
Min nguddanaani hay gooto aussi. Kala jogiiɗo ko ngannduɗaa tan ne waawi jaggude e yewtere meɗen Waañ Adama.
Mouchoir, ça va?
Jagga heen.
Léegi dañuy def poulet bi.
Ma assisté ko. Tegal suufam. D'accord. C'est bon.
Machallah.
Léegi suñu poulet KFC mu ngi noonu, accompagné gratin de pomme de terre ak salade.
Waaw, man nag, xam nga li ma jaaxal, poulet KFC dama yaakaar ne États-Unis rek la amoon, mais léegi sénégalais yi ñu ngi koy def.
Waaw, léegi dafa toxu si Sénégal. Léegi sénégalais yi ñoo ci gën a aay sax américains yi.
Waaw, wadde on nani, ɓe mbi poulet KFC hankadi koko immi Ene arti Sénégal, te sénégalais en ɓe ni ɓuri heen waawde.
ko eggi Sénégal.
Mbele waɗde décoré plat ene weeɓi?
A weeɓaani de. Aɗa waawi defde haa para tawa waawaa présentation.
Waawaa présentation. Aliya, présenté nga ñu plat bi, macha Allah, décoration bi jaar na yoon. Ma bëggoon xam rek sa diggante Kudi nan la demee.
Bon, avant tout, maa ngi nuyu sama mbokk Haalpulaar yi. Di leen remercier yéen ñi nga xamante ne yéen ma invité ci émission bi. Donc li may wax ci Kudi bëri na, bëriwul. Ndax su may wax ci Kudi duma ko jeexal. Waaw, parce que Kudi dañoo ñëw bokk école de formation. Ñu nekk ensemble pendant 3 ans. Mu won ñu jikko boo xamante ne jikko ju baax, ba nga xamante ne dañ kaa naw.
Saa yoo ñëwee Kudi dafa ubbeeku, dafa nekk nit ku ubbeeku, nit koo xam ne dafa yëg nit, mën a jàppale nit. Li ma gën a téye Kudi mooy Kudi daf maa téye comme mbokkam, téye ma comme nitam. Su ma ñëwee Kudi, même problème bu ma am, su ma ñëwee taxaw Kudi daf ma koy régler. Donc ñu bokk école de formation, am na yenn yoo xamante ni peut-être moom moo ñu ko gën a xam, mais daf ñu koy won, ubbi na ci li nga xamante ne moom mooy xam-xamam yépp. Bon, mu ngi noonu.
Kon nag mbaa xam nga ne waañ Adama Aïssa dina la seet si yow tamit nga présenté ñu yeneen recette.
Ah, kon dinaa kontaan.
Kon nag fii la ñuy tàggoog yow, di la jox dig daje ba beneen yoon. Lan ngay tàggoo?
Donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. Di leen souhaiter bon appétit ci plat bi ñu leen présenté nii.
D'accord. Kon nag banndiraaɓe fulɓe yeeɓooɓe Halwar TV, on njii hannde kadi ko mbaadi ngondi ari ɗo henne, nde tawnoo machallah so neɗɗo moƴƴi tan ko wondiiɓe makko ngiɗoto haalde ɗum, nde tawnoo Kudi ko debbo debbiiɗo dariiɗo mo ngannduɗaa tampaani, haaɓaani, heppaani, kala e sahaa nana darani ngam waawde ƴellitde sukaaɓe rewɓe. Wadde noon en njii hadi en ngarii ɗo henne e waañ Adama Aïssa goo, en ngartii ɗiɗi, en ngartii tato, firti ko waɗata ko ene waɗi fayida, machallah. Wadde noon hannde aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Eɗen jokkondira kadi, eɗen kokkondira aadi haa sahaa goɗɗo e mbaadi goɗɗo e numéro goɗɗo. Kon mbokk yi, fii laa leen di tàggoo, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen numéro ak beneen facette. Merci, maa ngi gërëm sama caméraman yi nga xamante ne depuis suba ba léegi maa ngi ñoom ñoo ànd, tàyyi wuñu, xaddi wuñu benn yoon. Waañ bi lu muy tàng tàng, maa ngi ñoom ñoo nekk, ñoo ak ñoom ñoo far. Kon nag Halwar TV ca kaw ca kanam avec waañ Adama Aïssa.
S'explique. Stress, trouble menstruel qui dure, douleur, infection qui perdure. L'infécondité bouleversa son mariage. Sujet des débats au cœur du village.